Lamine, yow champion nga.
Jaajëf.
War ngaa dugg ci làmb ji, ndax ni ma gisee sa pectoraux yi yeeg yooyu moom.
Waaw.
Naa ni moom mbër yi moom kiiwatuñ la dara.
Am na.
Di nuyu staff technique bi yëpp, di nuyu aussi Beuz, di nuyu waa staffu Gaston Production, di nuyu monde làmb. Ba ci kanam rek ñu jëm ci waxtaan bu neex.
Jërëjëf, jërëjëf Sa Touba ci borom coow li.
Waaw.
Borom Januar.
Lamine, gannaaw bi ñu sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di jiital ci nuyoo bi xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Yàlla sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare itam xalif général des Baye Fall, di ndokkeel Baye Fall yëpp ci weeru koor gi, ci liggéey bu rafet bi ak wax dëgg Yàlla ni ñuy doxee ci yoonu Mouride. Ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal leen ba lépp lu ñu sumb ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi rek, Yàlla matale ko. Noonu la ñuy ziare itam suñu niti bopp yëpp. Wax dëgg Yàlla, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi, comme ni ñu ko waxee rek, suñu xarit, suñu lépp, Alaaji Makan, di nit ku baax. Ñu bokk luñ mënta séddoo, muy Serigne Saliou.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax Makan, di ko ñaanal Yàlla li ne ci kanamam, Yàlla bu mu ci am benn gàllankoor.
Amiin.
Ci barki Cheikhul Khadim. Di nuyu Bokar. Bokar moom sama nit la moom it, vraiment maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, muy nit ku baax. Vraiment nit koo xam ne saa yu dégganteeg yow, lim lay wax yëpp, boo ko xoolee sa njariñ moo ci ne. Du la wax dara lu intérêt nekk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, Yàlla sàmm ko. Di nuyu sama frère, sama nitu démb, sama lépp, koo xam ne ba dara dul dara la, muy Jamaïcain. Moom mun na wax Waaw, mun na wax ci man lu bari parce que ñoo bokkoon nekk foofu.
ci dàq ci kër gi. Nga naan ko bu la jaasi rek la.
Muy sama waay loolu.
Leneen lu dul jaasi rek la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla xaritam boobu nga xam ne.
Histoire boobu ñu ñëwaat.
Ci xaritam ba nga xamante ni tey, gannaaw Yàlla ak Yonent bi, doonoon na koo xam ne wéttalam la woon. Muy Xarañ Medina.
Xarañ Medina.
Tey buñ tollee ci weer wi wala ñu toll ci période bi, xel yëpp day dem ci moom. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke weeru koor gi. Barke mboolem ko mës a liggéeyal suñu borom. Di nuyu ajaratu Ndey Kumba, maa ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam baax, di ko ñaanal Yàlla. Li des ci dundam, Yàlla na ko ci Yàlla kàttanal, sàmm ko, taxaw ko, aaral ko, dàqal ko lépp lu mu ragal. Waaw, suñu grand nag Balla Diouf, Cœur de Lion, vraiment muy nit ku baax moom it, nit ku mën lu baax te di ko wax. Vraiment ñu ngi koy ñaanal jàmm, jox ko cër bi nga xamante ni moom la ko Yàlla sama borom bi jox, di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax. Di nuyu itam Beuz. Di ñu ngi koy ziar baax a baax, Ibrahima Faye Beuz, muy sama xarit di sama lépp. Mais Lamine Faye, yow it, wax dëgg Yàlla, Lamine Seck, yow it dinaa la nuyu.
Maa ngi lay fay.
Parce que vraiment yow dañoo yàgg, nga doon nit ku baax.
Jaajëf.
Vraiment maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, taxawu la, guddal sa fan ak mboolem ku ñuy seetaan.
Amiin, incha Jërëjëf.
Di nuyu waa Touba gépp nag. Sama koñ fa ma dëkk di Mbusoobe, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama sëriñ, sama wasila, sëriñ Modou Mbacke moom Cheikh Mamadou, moom sëriñ Aliou Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njabootu sëriñ Fallou gépp, di nuyu itam njabootu Serigne Saliou gi nga xamante Sama xol
Dinañ ci ñëw. Saa booy tàggatoo dinañ ci ñëw, parce que instant bi Ndey Kumba yaram bi dafa tàng. Ndey Kumba, te nag est-ce que affaire bi day du ma ko inversé? Balaa ñuy dugg ci question d'actualité yeeg yooyu noonu, ñu ñëw ci Sa Touba directement, parce que instant bi ñëpp moom la ñuy déglu. Temps yi coow li bari na trop digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Moom moo njëkk a def sortie nag. Ah, Sa Thiès démb wala barki démb defaat na moom tamit sorteem, indi ay leeral yu bare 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 ci seen diggante ñoom ñaar. Yaakaar naa ne yéen a ngi suivre actualité boobu noonu, Bokar Ndour, ah.
Dama bëggoon affaire bi gën a yéeg.
Waaw.
Comme ça, parce que gars yi gën ko mën a bàyyi xel, ndax xam naa ne sa yaram dafa tàng te lii naan ne question yi daf lay brûler les lèvres, maanaam fi mu toll nii tey.
Non, Non, xam nga loolu Loolu mënuñu ci bañ a kii, parce que loolu dafa jur coow actuellement, te moom war na indi ay leeral.
dans le vif du sujet.
Am na ñu ni moom courtier mara la. Am na ñu ne xamul dara. Non, Sa Thiès sax moo wax loolu. Mais lan la wax? Lan la doon wuti kër ñoom Sa Thiès?
Waaw.
Ba ñu filmer ko.
Ak lan la xamal Sa Thiès?
Lan la xamal Sa Thiès? Lan la ko Sa Thiès xamal ci làmb? Loolu nag mën nañ ci dugg foofu noonu ba pare, ah.
Waaw.
Ah, Balla. Ah, Balla.
Acca kon na tontu si loolu maanaam.
Waaw. Wala
Wax sax moom, comme sama digganteeg moom daa yàgg, man 2 fan yëpp nelawuma.
Waaw.
Ndax saa dafa génn bu noppiwul dinaa wax.
Waaw.
Man woo naa sëñ Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, ne ko sëñ Cissé, dañoo teel a jóg dox tànku jàmm. Sa Thiès lan la xamal sama waa ji?
Dañ bëgg ay dox tànk jàmm, dañuy geer daal, bàyyi ñu geer rek ay tànk jàmm.
Sama xarit bi Sa Thiès toog ci réew mi ne ko Boo noppiwul dinaa wax li ma xam.
Waaw.
Man sëñ Cissé laa woo direct, interpellé ko, ne ko sëñ Cissé mu sëñ Babacar, jógal, ci koor lañ ne. Ñu dox tànku jàmm.
Waaw waaw.
Ndax nag Sa Touba sunu nit la. Te xam nañ ko, xam ko ci njàmbaar ak ngar mi. Bu demee ba nit nu mu traité def ko personne non grata, ne ko di bëggatuma dégg sa kàddu. Dama bëgg nga noppi. Wala ma wax li ma xam. Kon tey bu toogee ñëw fii kat.
Kon nañ ko bàyyi ak Ndeye Coumba.
Nañ ko bàyyi ak Ndeye Coumba.
Waaw, ça déjà lan la Sa Thiès xamal?
Ak di nga noppi wala du noppi?
Day sant Yàlla d'abord rek boog, di ko nuyu au passage, moom Salif Sakho, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu staffam ak ñi nekkal ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Li ma ciy dikkee rek mooy lépp lu ma xamal na jénn. Moom lépp lu ma xamal rek na jénn wax ko. Xam nga itam beneen affaire dafa am. Li Olof Njaay naan ku moom bëy wi rek nga bàyyi buum gi moo ci nekk. Ndax ñëpp yaakaar naa seetaan nañ Sa Touba bi muy jénn di wax, dana mbër muy dugg ci appartement yi di tux si saa du daan Modou Lo. Man tudduma tur ba tey. Kon jàpp naa bu kenn jénnee tontu ci wax jooju, damay jàpp na kon leeral na Sénégal yi kiy nekk ci appartement yi. Te Ah, xaaral.
Ah mais moo war a bëri ak Modou Lo. Non, moo war a bëri ak Modou Lo.
Waaw, man lañ posé question, baal ma ñëw.
Ah.
Te pourtant man waxaguma appartement bi fi mu nekk ci cité douane.
Ak dëgër fit.
Dégg ngeen, te dugguma de appartement bi, dama junj rek, dama wax.
Nga ne waxagoo appartement bi fi mu nekk.
Fi mu nekk ci cité douane ak ki ko moom, xam nga waxaguma ko. Ñun dañuy làmb. Beneen bi ci topp, dégg naa mu ne ñëwoon naa seen kër. Waaw, mais ñëwoon naa seen kër, mais na wax lan moo fi indi woon.
Man xam naa seen passage la fa yóbbu woon.
Non, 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 moom moo koy leeral.
Non, damay ñëw ci Damay ñëw ci loolu.
Moo koy leeral.
Yaa koy leeral.
Non, damay ñëw ci loolu. Beneen bi topp mooy.
Non, balaa nga dem si beneen bi si topp kay, leer na la nga doon wut kër ñoom Balla Gaye.
Waaw, foofu laa jëm si.
Ok.
Ndeye Coumba.
Ki lay woon nee ko na coupé ba nga kii.
Waa Parcelle mosuñu recruter benn sëriñ, benn ñaankat bu dëkk Géejawaay.
Eh, day wax la.
Xam nga ndax dégg nga moo la dem.
Loolu wax la.
Nee na ñoom mosuñu recruter benn sëriñ bu dëkk géej, bu dëkk Parcelles.
Waaw, moo tax ma ne ko loolu wax la.
Kon moom bi muy dem seen kër, bi ngay dem seen kër dañ la recruter woon foofu.
Voilà.
Jàmbaar.
Waaw.
Yor ngeen image yi. Man maa leen doon wax bu leen génne.
Waaw.
Mais comme que moom nee na dama ñëwoon seen kër. Te waxul Sénégal yi lan laa wut si woon seen kër.
Lan nga fa wut si woon?
Dama bëgg ngeen teg image yi.
Non, image yi nga nekk seen kër wala yi nga nekkee ci làmb ji?
Yëpp.
Yi nekk ci seen
yi ngeen yor lépp, teg leen ko.
Mais yi nga nekk seen kër, ana jox ñu ko. Boo ñu ko joxee ñu teg ko. Ñun ay preuve la ñu bëgg.
Preuve. Preuve à l'appui.
Waaw.
Fii moom fii la lépp di leere.
Waaw.
Waaw, ah si.
En attendant muy génne image bi.
Waaw.
Ça ma ñëw si beneen question.
Ak dina noppi wala du noppi? Parce que nee na da ngay noppi par force.
Voilà, noppi boobu noonu parce que te menacé na parce que nee na.
Ah.
Non, garaaw loolu moom xam nga li may wax rek.
Déet, jox ñu image yi ba pare.
Non, ci laa jëm si.
Waaw.
Ay loolu moom xam nga ay dana noppeem du noppi moom, loolu ay détail la. Parce que Salif xam na ne moos bu waxee loolu dama ko koy jéggal rek, mais.
Mais engagement yi.
Pourtant moom jéggalu la, parce que nee na dina génne ay preuve yoo xam ne amaana yow sa wax Say wax sax kat woddu woo ko ba, mais moom preuve yi
preuve.
Waaw.
dina ko génne ba dina ko wodd.
Non, grave.
Lan la xamal si loo xam ni tey jii su génnee?
Non, léegi ma image yi laa bëgg Sa Touba wan ñu ko ba pare.
Moom kay mi ngi koy
En attendant, waaw.
Non, ak mu koy envoyé.
Ah, nee na preuve.
Waaw, xaaral.
Preuve la bëgg tamit.
Te bu dul loolu man.
Non, Boucar, buñ def transition, nañ dem fu nañ des ci kii bi.
Tubaab.
Nañ des ci problème mu image yeeg yooyu noonu.
Image yi moom.
Te
Xaaral, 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 xam naa ne ma ko jëlee. Non, non, non.
Xaaral, xaaral.
Li nga def ñi Benn bi rek laa jël.
Daa am lu ma lay wax. Non. Waaw, xaaral, xaaral tuuti, daa am lu ma lay wax.
Ay yow, an ma nga naan mooy.
Non, dafa am lu ma ko bëgg a leeral foofu. Xam nga tey di nga nit soo jëndee boo demee bay wax.
Man nga maa indi.
Da ngay yeggale li ngay wax. Man bi may dem seen kër, ñoom ñoo ma soxla, du man maa leen soxla.
Koy nekkal foofu, foofu baax na.
Ñoom ñoo ma soxla woon.
Nga dem fa.
Am seen bis, bis bi diis lool, ñu woo ma. Biñ may woo maa ngi Touba, te damaa am fulla ju toll ne nag. Toog Touba ne leen fekk leen ma fa. Ñu taalee seen oto fii.
Fekk la ba Touba.
Fekk ma ba Touba, nekk fa ba 2 heures du matin. Ñañ àndaloon ñu ngi dund, di kenn deewu ci.
Moom ñëwoon na.
Moom bokku ci ñu ñëwoon. Parce que magam moo doon bëre.
Combat ban la woon?
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux.
Ban si?
Combat Balla Gaye Gris Bordeaux bu mujj bi arène nationale.
Bu mujj bi.
Foofu itam biñ ma soxlaa, ma indi ay leeral foofu. Yàlla dafa ma boole ak Modou Lo. Ñoom biñ ma soxlaa woo ma.
Waaw.
Dama ne leen may leen ma tuuti, ma am ku ma waxtaanal. Ma woo Modou, wax ak moom, xamal ko ne ko kat waa camp bii dañ ma soxla pour ma jàppale leen ci seen combat.
Te bëgguma def loo xamante ni tey yëgoo ko ndax ni ma mel ak yow. Modou ne ma saa yow da ngay liggéey te dañ la fay pour nga liggéey leen. Barki Dembo Ndiaye bi ma Aziz wooyee di ma publicité loo Zador, maag Balla Gaye ñoo bokk benn ndab. Tax daf ma fay may liggéey. Su ma la teree day mel ne dama lay xañ sa wërsëg. Comme que bëriwuñoo ak man, demal nga liggéey leen, garaawul. Te xam naa ne yaakaaratuma ne àdduna dana neex ba maa kooku ñu bëri. Ma woowaat leen téléphone ñoom, ne leen jot naa seen accord. Ñu ne ma nu ñuy def, ma ne leen nii ak nii ak nii, waaye faaw ngeen fekk ma Touba. Ñu taal oto fekk ma Touba, ma jëflante ak ñoom, taxaw fi ma taxaw ne leen Gris Bordeaux da ngeen ko daan ba mu xalangu te maa leen yóbbu làmb ja.
Nga jël engagement yooyu.
Waaw.
Ci Sa Touba.
Parce que ki ci amoon importance rek tàggu naa ko ba pare, waxtaan na ma ak moom, kon amatuma lu ma ci kii. Kon ñoom ñoo ma soxla waaye du man maa leen soxla. Mais na leeral te beneen bi topp moom moomu laa doon yónni muy jëndi sarax yi.
Moom mi.
Moom Salif mi. Salif moo doon dem jëndi ji lekk ay layoog suukar yeeg yëpp di ma ko tegal. Maa moom ñoo ànd itam ñëw ci làmb ja.
Est-ce que wax ji nga doon sóor moo tax nga ne la ñoom nan la fekk si Touba, maanaam preuve nga doon xaar?
Non.
Ndax xamoon nga ni làmb yàgg yàgg day génn.
Parce que yii yëpp yii yëpp Nekkuma ci ay preuve ak yooyu yëpp nekkuma ci.
Non, base base Touba la kii Touba la dëkk.
moo tax nga denc vidéo bi loolu? Lan moo tax nga denc vidéo boobu loolu?
Sama base Touba la, foofu laay liggéeyee. Yaa ngi dégg bu baax na wax nii, fa sama papa nekk, sama yaay nekk fa, samay soxna ne fa, foofu laa nekk di liggéey. Te bañ ñëwee fa lañ ma fekk, fa laa leen dugal ci samay xamb toppatoo leen ba ñu ñëw.
Vidéo bi xanaa bis bi nga doon xaar moo tax nga denc vidéo bi?
Vidéo bi la li gën a doy waar sax man.
Vidéo bi dinañ ñu ko wan léegi.
Vidéo wu ma ko man. Ñoom seen kilifa moo ko vidéo envoyé ma ko ne ma pour lu gën a pour preuve.
Yow tam boobu ba léegi nga denc ko.
Waaw, mais sama téléphone la ne aw ma ci sax soxla, mais pour leeral ñi xamul, parce que tey ñu bëree bëri duñu xam. Gis nga nii laa mel, jërul wax nit ñi, boo doxee nit ñi xam ni nga mel. Man làmb kenn xàllalu ma ci yoon, dama ñëw def ay preuve ci làmb lu tax ñu ràññee Sa Touba. Combat bi ba mu taxawee depuis quand la? Est-ce que dégg ngeen benn doomu aadama bu ci wax bu tax mu am ay kii? Lan moo tax Sa Touba jënn benn yoon la wax rek?
Vidéo baa ngi nii, kii Sa Touba la.
Kenn ki kan la? Balla.
Ah non, yéen.
Ah kon yow bii rek nga mas a dem seen kër. Est-ce que amul, est-ce que jour bi lay wax?
Dama ne Dama ne moom dafa jénnoon wax ne ñëw naa seen kër te dina wax li ma soloon.
tamit aussi.
Ndax di nga man bi ngeen waxee dama leen ñëw wan leen ne leen carrément nii laa fa demee woon te nii lañ ma soxlaa woon ma demee fa nii.
Te lan moo tax nga demoon fa tamit?
Quel est le problème?
Mais
moom na jénne li mu yor ah.
Est-ce que lii la yor ci yow aussi? Est-ce que lii
Na jénne leen rek parce que man it denc naa yeneen ah.
Lekk ko fa añu xale yi. Joganalu xale yi.
Li ma bëgg nga xam ko daal mooy li may wax rek chaque jour, ñun dañuy làmbo. Man làmbo loo doonu dongaam doo doon sëriñam. Dama ko dund ba yàlla ñëw ak ay dogalam ci man. Bi mu ñëwee nag tam làqatuuma fenn, damaa dem fa ma dëkk, fa samay kilifa ne, ma toogandoo fa ak ñoom di jëflante. Sama waajur wi mooy nga xam ne moo ma jur sax day dugg fi may liggéeyee toog na ma lii laa soxla, ma defal ko ko mu jóg dem. Kooku làqatuwu ci. Famille bi ma bokk dañ ciy feebar di ñëw, ma di leen faj ñuy ñibbiwaat. Koñ ba ma dëkk dama fay faj ay nit ñuy delluwaat. Chaque jour yéen a ngi lire samay esati, lu ma am bokk ko ak ñoom teg ci.
Fan la teg bu muy wax naan yow courtier nga?
Ah non, fii ñëpp ay courtier lañ.
Waaw, wax na loolu aussi.
Adduna ñëpp ay courtier lañ. Fii kenn mayut sa bopp, yàlla moo lay may. Ñëpp courtier yàlla suñu borom bi lañ. Man courtier yàlla sama borom laa. Képp ku ne sama ginnaaw nag ku dul yàlla jënd wala ku mu xam ku nekk sama ginnaaw. Beneen bi ci topp moom côté boobu na wax.
Mais Lamine, man am na ku may seen.
Bàyyi ko mu eggali.
Est-ce que lu yegg si toog fekkee jotaay bi?
Kan la?
Ah, mu ngi nee taxaw de. Mu ngi nii taxaw.
Waaw, moom waaw.
Saa eggali.
Ku mu mooy
wala Mara installé ko rek, mu ngi nii taxaw de te xam naa ne.
Waaw, bu waree ñëw rek na ñëw. Waaw, bu waree ñëw rek na ñëw.
Xanaa ku war a mën a bokk si jotaay bi.
Waaw, bu waree mën a nekk rek Mara, su waree mën a nekk rek Mara dina ko dugal.
Képp ku nekk sama ginnaaw.
Coach Lamine a ngi nii xaw ma.
Waaw, nga ne képp ku.
Képp Képp koo xam ne xam nañ ko mu ne sama ginnaaw, nañ ko jénn wax.
bàyyi leen ko mu daane. Waaw, te gi ma yow daal nëbbatuwoo moom.
Non, loolu sax.
Vraiment li ngay wax nii.
Xam nga maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax man.
Parce que courtier.
Waaw.
Tey pour man bon si fépp la am courtier.
Li am solo daal, xam nga lan moo am solo?
Sax tey da ngay dem lijjante chantier, lijjante dara ñëw jox ko nit.
Mais kaay ma wax la benn affaire.
Sous-traité quoi, sous-traité.
Man Xaaral, xaaral, tudd ma ñëw tuddi Bokar.
Courtier comme ça sous-traitant la quoi. Waaw.
Man làmb Modou Lo, ma làmb Modou Lo courtier laa ci.
Lamb Modou Lo.
Waaw, dinaa ci doon courtier. Xam nga lu tax?
Waaw.
Bokar, yonent bi sax bi muy dem xare dafa ànd ak saaba yi.
Waaw.
Man damaa yaatal ci làmb Modou. Ñi ma yàlla booleel démb ak barki démb, bu Modou amee bis, man xeeb naa ci sama jëmm ji.
Modou jaral na la ko.
Modou daf ma jaral lu ne parce que daf ma defal lu ma kenn defalul ci àdduna. 10 ans yu teg la ma Modou Lo yor biir këram, xorom mosuma koo jënd.
Su événement musaana jot, bu may dem Touba, su ma yeggee suñu kër, dañuy yaakaar damaa yor place Dakar. Ngir la ma fay yóbbu lépp ci xewal. Te lépp ci loxo Modou lay jógee, poosu Modou lay jógee, te boobu mënulu ma sama bopp dara, du ma kenn.
Est-ce que nekkul sa démb boobu nit ñi xam moo tax ñu nit ñi jàpp ne peut-être
Waaw Makan.